Fafa TV.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax ne danañ am mbégte lool yeggle dars bi ñu tàmbale woon ci risalat Ibn Abi Zayd al-Qayrawani ci alxames ji weesu, te lay taayale woon ko lenn ci lu aju ci xamle borom téere boobu di Ibnu Abi Zayd, xamle waale it lenn ci lu aju ci téereem bi Addaaiu Siit, téereem bi nga xam ne dafa siiw lool, am aw tur ci ngir mii di ngir imam Malik, imaamu daar al hijra rahimahullahu taala, waaye am solo it lool rek ci fiq amatan. Am solo bu téere bi am solo weesu na ngir mi, ndax am na ñu bokkut ak moom am ngir sax chara ko ni ko téere yu bari waxee. Muqaddima bi ci lañ ne woon, lay taayalee woon na ko moom, alhamdulillah, wax kañ sant na Yàlla, kañ ko jamil al ixtiyaar yi, kañ goo xam ne nii mi ngi ciy jàngale waale bu baax a baax a baax moom kan la moom Ibnu Abi Zayd ak ban pas-pas la yor. Jàngal nañu ci bu baax a baax ci njalbeni téere bi lan mooy al iman. Wax nañu bu baax mu leer nañ, ndax ñi muy melal te damair yi muy wax dellu ci ñoom ñëpp, ma nga tàmbalee ci wow wa yassara al muminina lil yusra. Al muminin, muminin mooy ñi am liimaan, ñoo wax na leen fa amanu billahi bi alsinatihim natiqin. Xanaa al nutqu bil lisaan dugg na, wa bi qulubihim muxlisin, al ictiqaadu bil janaan, fas ci sa xol dugg na, wa bima atathum bihi rusuluhu wa kutubuhu aamilin, xanaa amalun bil arkaan dugg na. Te loolu mooy liimaan, tudd ci làmmiñ, fas ci xol, jëfe ci ay cër. Liimaan buñ ko waxee, liimaan ju wér, ñett yooyu la làmboo, benn du ci manqué yi liimaan ja di mat. Wax na lu am solo it ci muminuun ñoo ñii muy wax ne ñoom la Yàlla yassarahum lil yusra. Nee na ñoom bokk na ci seeni melokaan ne li leen Yàlla jox te yonenti Yàlla yi indi ko leeral ko ci seen téere yi, ñoom ca la ñu yem. Dig bam leen limiteel, bañ leen limiteel, ca lañ yem. Li leen Yàlla daganalal ci diine doylu nañ ci wëlis lu araam. Loolu lu am solo la. Fil xalaali maa yughni anil xaram, li ñu Yàlla daganalal mënees na cee doylu bu baax a baax wëlis li ñu Yàlla araamal, li Yàlla araamal ci ñun. Ma ngay continuer, nee na amma baadu. Xanaa foofu la ñuy tàmbalee tey. Amma baadu, gannaaw loolu. Amma baadu uslubu fasl la ko arab yi di wax fil xitaab. Uslub la boo xam ne nii dañ koy jëfandikoo ngir tàqale.
Ñaari wax yu am dig, wax na wax bëgg a tuxu wax jeneen wax ju bokkut ak jim doon wax, mu indi amma baadu ngir wane ne maa ngi wax ci leneen, day attirer sa attention yow miy déglu. Kon nga bàyyi xel ne nit bu waxee ne amma baadu rek, ma ngay wax leneen, ma ngay ubbi beneen bunt wala ma ngay jëfandikoo beneen façon. Boroom xam-xam yi nee nañ amma baadu yàgg na wax dëgg, ndax arab yi daan nañu ko wax sax lu jiitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yenn téere yi nga wax ne ki njëkk a wax amma baadu mooy Quss ibnu Saida al Iyadi. Loolu ñenn ñi weddi nañ ko, waaye mooy borom bayit bu siiw boobu: laqad alima alxayu alyamanuuna annani ida qultu amma baadu anni xatibuha. Moom moo daa wax loolu, moo ne waa gàdd gi ci Yaman de xam nañ ne man bu ma taxawee ba ne amma baadu rek maay xatib bu mag ba. Kon ñoom luñ baaxoo woon la ci seeni xutba sax laata lislaam di ñëw, seeni waxtaan, seeni bayaan, ñuy wax amma baadu. Yoon saa sam wax na ko, jëfandikoo na ko, ay xadis rod nañ ci saxaaba yi ni ki noonu. Kon moom it jëfandikoo na ko, lam yati bi bid'in min al kalaam, indiwul lu bees foofu. Bokk na ci uslubu waxin, booy wax bay tuxu nga ne amma baadu, gannaaw loolu, gannaaw bi ma santee Yàlla, julli ci yonent bi saa sam. Noonu la ko wolof yi di waxee, bu ñuy wax ne gannaaw bi ñu santee Yàlla, julli ci yonent bi, loolu mooy amma baadu rek. Aanana Allahu, Yàlla na Yàlla dimbale ñu, wa iyaaka, ak yow, ala riayati wadaiihi, ci sàmm ay ndénkaanam, wa xifdi ma awdaana min sharaiihi, ak wattu, wa xifd lim ñu dénk ci ay yoonalam. Loolu lépp taxu koo jóg, loolu jumla mu'tarida la. Fa innaka, amma baadu, fa innaka sa'altani, loolooy wax ji. Waaye da cee dugal jumla i'tiradiya duaiya, da cee dugal jumla joo xam ne nii da koo dogale ci wax ji ngir ñaanal almuxaatab, ngir ñaanal ki muy waxal, ñaanal boppam. Lim koy ñaanal lu am solo la. Aanana Allahu, Yàlla nañu Yàlla dimbale, wa iyaaka, ak yow, maanaam moom ci boppam. Aana, arab day wax léegoo léeg, mutakallim day wax bi damiril jam'i. Loolu newul ne maanaam nit day wax moom dong di jëfandikoo damir joo xam ne nii damiri mbooloo la. Loolu miinees na ko ci arab. Newul ne da cee jublu bi darura ne mboolooy wax, newul ne sax da cee jublu ne day màggal boppam comme ni ko ñenn ñi di waxee, waaye uslub bu siiw la. Man mii wax ak ki ma dégg, maa ngi ñiy liir li may bind, yaatu na. Moom damirul jam'i lil mutakallimi saa'iq fi l arabia. Nee na Yàlla nañu Yàlla dimbale ci ñu sàmm wadaa'ihi. Wadaa'ihi lu am solo la, boroom xam-xamu shara bi taxaw na ci ay ndénkaanam. Nee na Yàlla nañu Yàlla dimbale maag yow mii ma wax ma taalifal la téere bii di risaala. Yàlla nañu Yàlla dimbale ñu mu yilif ko wala mu moom ko, moo xam ay moomeeli maanaa la wala ay moomeeli matériel la, ndekete ay ndénkaan la. Wadiya la ko tuddee. Wadiya moom mooy luñ teg fi yow te fas ko yéene jël si, ndénkaan. Ndekete xam-xam bi doomu aadama bi am, ndekete wér-gu-yaram bi doomu aadama bi am, ndekete alal ji doomu aadama ji am, ndekete yooyu yépp ay ndénkaana yu suñ borom dénk jaam bi la, te dana ko jël si faw. Moo tax ala riayati la wax, sàmm ko, sàmm ndénkaan li. Daanaka yow mënoo koo wattu, ndax Yàlla moo koy wattu, waxul xifdu. Riaya mooy la ca war nga def ko rek. Waaye gis nga sharaa yi moom xifdu la jëfandikoo, wattu. Wattu boobu xifdu mokkal a ngi ci, bàyyi xel ak di ko sàmm mi ngi ci. Xifdu moo gën a yaatu. Riaya nag sàmm la, sàmm mooy di ko toppatoo, di ko def la ca war. Ak wattu li ñu Yàlla dénk ci ay yoonalam. Nee na Yàlla ñu Yàlla dimbale ci dénkaanam yi mu ñu dénk, Moo xam ay moomeel yuñ mën a teg bët la wala moomeel yuñ mënta teg bët. Yàlla nañu Yàlla dimbale bañ mën koo sàmm. Sharia gi Yàlla wàcceel ñu, xalaal ak xaraam ak lu aju ci ñoom, Yàlla nañu Yàlla dimbale ñu mën koo wattu, xifd ko. Xifd gi jamtalu na ñaar yëpp, moo xam wattu ko ci xam ko bu baax, comprendre ko, dégg ko, wala wattu ko mokkal ko, baat bi attan na ko. Xifd mokkal da koy firi, xifd day firi wattu gu ànd ak kaaraange. Te digle suñ borom yi ñaar yëpp lañ ci taamu, xam ko, toppatoo ko, wala amal bi muqtadaha, waaye mokkal ko, surtout bu fekkee ne ab jàngkat la, mokkal xam-xam bi, wattu ko ci sa dënn. Loolu sàmm xam-xam la, ndax al ilmu ma xawaahu alsadru wa laysa ma xawaahu alqimatru, comme ni ko waa ji waxee, faxfaz kullu xaafidin imaamu. Xam-xam dañ koy mokkal, surtout fekkee ne ku koy jàng la, su bëggee mu sax ci xolam, sax ci ab dënnam, da koy mokkal. Bu la kenn nax ne la xam-xam dégg rek doy na ci, dégg moom ga am na ci solo lool, mënu cee ñàkk, waaye wattu ko mokkal ko it nag mënu cee ñàkk moom, ndax teewlu gi ñuy bëgg di ko mën di duñu, mokkal la ko mën a maye. Moo tax mokkal mënut a ñàkk ci xam-xam. Xifzu bi wax àtt na ñaari baat yëpp. Nee na Yàlla nañu Yàlla dimbal ci ñu sàmm ndénkaanam yi, waaye Yàlla nañu Yàlla dimbale ci ñu wattu wala ñu mokkal atte shari'am yii may waaj a jàngale ci sama téere bi. Amma baadu, fa innaka, mi ngi wax li tax mu taalif téere bi. Mënoon naa ñëw rek tàmbalee ci lam bëgg a wax, wax farata ji mu bëgg a jàngale, jóge fa, waaye day wax li tax mu taalif téere bi. Nee nañ loolu uslub la boo xam ne day jëriñ kiy déglu wala ki bëgg a jàng. Alxuraan a ko njëkkee, yasalunaka, yaa ngi ci alxuraan. Suñ borom moon naa ñëw rek wax atte bi, waaye day wax sax yasalunaka, ñi ngi lay laaj nangam, nee leen nangam, yastaftunaka, ñu ngi sàkku ci yow ak ubbee, nee leen nangam. Lu tax mu di ko wax? Mul woon a wax rek nangam, waaye loolu tëmbiih la, yee kii déglu la, bàyyi xelit uslub bu am solo ci njàng, te mooy laaj, yee ci nit ñi ne am njàng caabi ji wala caabi yi, ndax daa bëri ay caabi, laaj ci la bokk. Kon Ibnu Abi Zayd, ndekete li waral téere bi mu taalif ko, junjoon nañ ko ci dars bee passé. Ab sëriñ daara, borom mi donga, jàngale alxuraan di jàngale xam-xam, moo ñëw ne ko dama bëgg nga bindal ma wala nga bindal sama gone yi téere buy wax ci nangam ak nangam. Danañ wax ndax Abu Zayd dana ko wax, yaa wax ma taalifal la téere buy wax nangam ak nangam, ma wuy si la ci téere boobu laay taalif nii. Kon mi ngi wax ne fa innaka, naka yow, sa'altani, laaj nga ma, an aktuba laka, ma bindal la, jumlatan, ma bindal la, ma taalifal la. Borom xam-xam yàgg nañ ko jublu di ko laaj ci diine tam bañ caa nay. Zakatul ilmi mooy at taalim. Ibnu Abi Zayd ku xatoon la, wax nañ ne ab xaali la woon, qaadi, xaali bu mag la woon, ku amoon mbooloo la woon, ku maanaam borom barke la woon, comme niñ ko waxee biñ mosee tuuti ci tarjamaam. Waaye loolu teewu ko woon may jot ñiy sàkku ci moom xam-xam ak leeral. Yaa ma laaj ma bindal la ab bëmbëstal, jumla, ab lumbu muxtasara, bu ñu gàttal, bu ñu tënk rek, ndax buñ ko bëggee guddal dana gudd. Nee na muxtasara la, nee na luñ gàttal la. Teewul nee nañ la 4000 masala ngi ci, buñ ci boolee masala yi muqaddima bi, 44 bunt. Bunt bu ne mënees na koo détaillé mu yàgg lool. Te nee na luñ gàttal la. Kon xanaa xam nga ne xam-xam Yaatu na. 4000 masala yoo xam ne du masala yi ngir mi yëpp. Ku ne xam ne ne ngirum Maalik newul ne 4000 masala yi Ibnu Abi Zayd tudd ci risaala rek la làmboo, te ngirum Maalik mel na la ci ngir yi. Kon xam-xam yaatu na. Muxtasara, bu ñu gàttal rek, min waajibi umuri diyaana. Xoolal ni mu tuddee li muy waaj a jàngale ci fiq. Li muy jàngale ëpp na fiq bi maanaahul istilaahi dayiq, maanaam fiq ci maanaamu gàtt miñ xam, nga xam ne mooy defe ne mooy faratey julli, faratey woor, faratey laab, ni ñuy takkee sëy. Ëpp na loolu. Waajibi umuri diyaana, yiñ war a xam ci mbiru diine. Loolu yaatu, loolu ku ne xam ne ne weesu na furuu yi kese, weesu na xam-xami détails yi, jàpp ak julleeg lu koy defar ak ponk yaag lañ ci sopp ak lañ ci sib ak la koy yàq ak la koy defar. Ndax diine ëpp na loolu. Diine ay usul la ci ñi ko bëgg a xaaj ak i furuu, donte ñenn ñi nanguwuñ, waaye ñenn ñi gisee noonu jàpp nañ ne diine daa am yu ñu tuddee ay usul, ay keno yoo xam ne ñooy yu mag yi, ak ay furo yoo xam ne ñooy bànqaas ya soqee ko ca keno yooya wala ca bant yu mag yooya. Usulu diyaana bu ko waxee mosle na ci, ndax muqaddimaam bi 100 masala ngi ci, 100 masala yoo xam ne ci wàllu pas-pas, boo ko détaillé, feren fàcce ko, tekki ko, 100 masala la. Ñeneen ñi teg ne ñaar sax buñ ko bëggee détaillé gu gën a leer. Ala kulli xaal, lu mat 100 masala wala mu ëpp ko, su ko tuddee ci usulu diin gàttañ lu wut. Te usulu diin di aqida, di pas-pas, séentoo nañ ko yeneen téere, xëy na ku koy jàngi da nga ko seet ci yeneen téere, waaye teewul am solo bu ñu gis ne am na solo. Te kii laaj téere bii mu war ko koo jox, ay gone la koy jàngal, te gone daa war a am lu njëkk ci dënnam ba bala nga koo jàngal xalaal ak xaraam. Moo tax mu jiital loolu, min waajibi umuri diyaana, ci war ñu xam ko ci mbiri diine. Mimma laala moom moo xam loolu yi war ci mbiri diine, tantiqul alsinatu bihi, làmmiñ yi dañ koy tudd. Moo xam li may bëgg a jàngale, li nga wax ma xamal ko sa xale yi, yi ñu war a xam ci diine la tem aju ci yi ñuy wax. Xanaa al ibadatul qawliya dana dugg. Kon jaamu Yàlla yi nga xam ne ni ay wax la, jaamu Yàlla yi am na ci yoo xam ne ni ay wax la. Yaa ngi jàng saar yi ngay jullee, yaa ngi jàng ni ñuy labbayka booy aj, yaa ngi jàng, maanaam bëri na ay ibadaat yoo xam ne nii ay aqwaal la, ay wax ngay jàng di ko mokkal, di ca jaamu Yàlla. Kon moo xam yi ma lay bëgg a waxal, yi may bëgg a bindal sa donga yi, moo xam jaamu Yàlla yu aju ci ñiy wax, yi làmmiñ di tudd la, wa taataqiduhu alqulub, xol di ko fas, al ibadatu alqalbiya, yéeneeg ya ca aju. Te borom xam-xam yi man cee détaillé lool ci wàllu julleeg, wàllu woor ak wàllu jaamu Yàlla yu bari sax. Danaa ko ci tudd, danaa tudd yoo xam ne nii làmmiñ da koy tudd ci jaamu Yàlla yi, yoo xam ne xol da koy fas ci jaamu Yàlla yi. Wa taamaluhu aljawaarix, wa taamaluhu da koy jëfe, aljawaarixu, cër yi, al ibadat al amaliya al fi'liya, danaa ci yooyu yëpp danaa ko tudd. Wa ma yattasilu, ak ya jokku, bil waajibi, ca ya war. Waajib mooy li nga xam ne dafa war ba boo ko defut yeyoo duma, boo ko defee yeyoo neexal. Maa tey firee ko noonu, ndax am na ñu ne waajib mooy loo xam ne boo ko defee ñu bindal la tiyaabo, boo ko bàyyee ñu duma la. Am na ci borom xam-xam yu mag yi ñoo xam ne bu ñuy firi waajib noonu lañ koy firee, waaye boo ko càmbaree bu baax xam ne leneen moo ko gën a moytu. Te mooy nañ firee waajib li nga xam ne ni ku ko def daal yeyoo nga neexal, ku ko bàyyi yeyoo nga duma, ndax jéggal mën nañu te Yàlla dara warul ci moom. Aslu boobu buñ ci déparé danañ moytu ci mustalahaat yi. Baatu mustalahaat dafa xaw a xorom te danañ ko gis.
Malik yu nii nag, bala ñoo sori, nañ ko teel a xam. Ñun ngirum Malik moo fi tasaaroo, ñu fonk mustalax lañ, ñoo Shafii yu nii la ñuy gam-gamle, ku ci gën a sonn, ku ci gën a yittewoo ci wàllu mustalax. Mustalax mooy baat bi lu muy firi, mu nuroog beneen baat nga wuutale leen. Loolu Malik yu nii dañ cee mën a détaillé lool lool, surtout ci wàllu lu aju ci wàllu fiqh, moom seen domaine la. Fiqhul ibadat bi sifatin axas, rawatina fiquk jaamu Yàlla, ñoom dañoo mën a détaillé ci terme yi. Baat sàngam nangam lañ ci wut, baat sàngam mook baat sàngam nuroo nañ kat, waaye bokkuñ de. Mu ne dana la tuddal li aju ci waajibaat yi. Waajibaat mooy yi war, nga xam ne boo ko defee yeyoo tiyaabo, boo ko deful yeyoo duma bu la Yàlla baalu. Min dalika, li jokkoog waajibaat yooyu, mina sunani, ci sunna. Mi ngi indi terme léegi, xam ne waajib am na, kon sunna am na. Sunna ni ko fuqaha yi di firee day wuutee ak ni ko usul yi ni di ko firee, day wuutee ak ni ko muhaddisuun yi di firee. Xam-xami sharia yi bu ñëwee ci terme yi ak mustalahaat yi ak baat yi, gannaaw ba baat yi jugee ca seen cosaan la mu doon firi ca luxa, laata benn xam-xam di ca dugg. Xam-xam bu ne da ngaa jël baat ba dugal ko ci sa biir, définir ko, ñàkk ko ne man lii laa jublu ci baat sàngam su ma ko waxee. Yaa ngi ko jëlee nag ca ndey ja nga xam ne mooy langue arabe origine ba, ñëw teg ne man nangam su ma nee nangam nangam laa ci jublu. Bu kenn du gis ci samay mbind baat sàngam ma jëfandikoo nga koy fii rek lu wuuteeg nangam teg. Beneen fànn jóge fële moom it ne baat boobu nga jël, may dama koy jël dugal ci sama fànn, man nag su ma ko waxee nangam ak nangam laa ci jublu. Baatu sunna la mu doon firi ci yoon ca arab rek mooy aw yoon, yoon wu ñuy jaar, loolu firi ci cosaanu baatu arab ba. Wala loolu bokk na ci la muy firi, ndax la muy firi bari na. Waaye waa fiq dañu ne ñun sunna suñ ko waxee nangam lañ ci jublu. Waa usul ñëw ne ñun sunna suñ ko waxee nangam lañ ci jublu. Waa xadis ñëw ne ñun sunna suñ ko waxee nangam lañ ci jublu. Koy liiral ci ñooñu nag, na nga bàyyi xel lam jublu ci termam bala nga koo tooñ, bala ngaa firee ab baatam lum nammul, lum wundul ca baat ba. Loolu lu am solo la, loo xam ne ni jàngkat bi su ko deful dana bëri lu muy tarxiis, suy boyal ci istilaahaat yi, te bañ a xool baat bii muy liir fànn gan moo ko jëfandikoo ba xam lan la ci kooka jublu. Sunna ci fiq masalan, rawatina ngirum Maalik, dañ ko utal ay charte. Buñ leen jëf sàngam sunna la, nee nañ charte ba ca njëkk day nekk lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def lu bari, defu ko benn yoon, defu ko ñaari yoon. Sunna ci fiq, yonent saa sallam da koy digle, waaye digle ga du digle lu war, du digle bu boo ko deful ñu duma la wala yow nga duma. Digle bu àndut ak tëkku ci ñàkk a def lay doon. Kon da koy def lu bari, da koy digle, xanaa ñaara ngoog, da koy feeñal ci mbooloo. Nangam sunna la nay loo xam ne bu ñu demee danañ fekk lu ëpp benn saxaaba, ñaar, ñett, gis ko ci Yonent saa sallam, xam ko ci moom. Borom Maraqi mi nga xam ne ci usulu fiqh al maliki la bind, ba muy définir sunna dane la: wa sunnatun ma ahmadun qad waadaba alayhi wa zuhuru fihi wajaba. Taban sharax yi ñoo lay wax ne amr da ci am. Kon sunna Yonent saa sallam da koy digle, digle gum tëkkuwul ñàkk gaa def. Da koy def lu bari, nit ñi di ko gis. Da koy def lu bari, nga xam du benn yoon, da koy def ci mbooloo, nit ñi di ko gis. Loolu borom xam-xam yi mustalax bi boo ko déggee noonu léegi mi ngi tàmbale di xat, ndax mbir mu bëri ay charte rek day gën a jafe nga utal ko misaal. Donte nag wax dëgg sunna ci fiqh yaatu na, borom xam ne nee na bul sonn, dañ la indil sunna goo xam ne moom bu la neexee nga jël ko nag di ci qiyaas yow di xool. Yii yëpp daje na ci assiwaak, socc sunna la. Yonent sallallahu alayhi wa sallam digle ne ko digle gum ànduwut ak tëkku ka ko bàyyi.
Lawla an ashuqqa ala ummati la amartuhum bi siwaaki inda kulli salat. Bu dul woon ne damaa bañ a sonal sama xeet, xanaa mooy wane ne ragal na bu leen ko waxee suñ ko deful ay duma di tege ci seen kaw te buggul lu jafe ci ñoom. Mu ne bu dul woon dama leen a ragalal teg lu diis de, danaa leen digal. Kon buñ demee ba ragal ne lu diis du ci tege rek, digal na leen ko. Bi diddiha tatamayazul ashyaa'u. Waadaba alayhi tamit, yonent saa sallam bëri na, maanaam bëri na lu ko saxaaba yi daan gis muy socc. Saxaaba yi ku ne nañ ko kii neen daanaa dégg sax léeg-léeg moo taxawee ci sax bi di dégg ni socc bi di xiit xiitee ci bëñam yi, sallallahu alayhi wa sallam. Kon feeñal na ko it ci mbooloo, ndax ñi nettali ahadithu siwaak ci saxaaba yi bari na. Sunna ngoog. Kon nee na daana la tuddal ci jaamu Yàlla yi war, waaye ya nga xam ne dañ koo tofal ca ya war te mu nekk sunna, te ma jublu lii nag ci sunna. Bul jël sunna muhaddithuun yi di ko fi indi, wala sunna waa usul yi di ko fi indi, defe na moom lay waxal. Lii la jublu moom ci baatu sunna. Min muakkidiha, moo xam sunna yeñ feddli la wala déet. Sunna maliki yu ni dañ koo xaaj as sunnal mu akkada, sunna suñ feddali dëgëral ko, ak sunna soo xam ne dañ koo boyal rek. Borom risaala mii defal ndànk ci ay mustalaxam, ndax da nga dem ba ci kanam gis ko mu naan sunna waajiba, sunna su war. Ah, da yaa ngi may bëgg a jaaxal, nu muy doonee sunna ba noppi di lu war? Da nga ko gis ci risaala, ku ci jàng ci risaala da nga gis sunna waajiba bari na lu mu koy jëfandikoo. Nu muy doonee sunna ba noppi war? Te yow nee ngoon nga ma sunna mooy loo xam te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo digle de, waaye digle ga ànd naag luy wane ne du force, àndut ak di tëkku ku ko deful. Ba noppi yow borom risaala léeg-léeg nga ne ma sunna waajiba, ñu ne la waaw, maliki yu nii surtout ñu mujj ñi ci ñoom, sunna mu akkada sunna waajiba lañ ko tuddee, sunna suñ feddali. Nee nañ feddali ga ak ñàkk a feddali ga nag ma nga aju ci def gu bari ga ak texte ya wane sunni ya tam nu mu bëree. Bu la ko ëppale moo la gën a feddali ko, donte ñoo bokk ñoom yem ci ku ko deful yeyoo ay duma. Danañ gis nag ku bàyyi sunna mu akkada ak ku bàyyi sunna simple, ñu utal ko différence. Ñu ne kii dañ ko tuddee xilaaful awla. Xilaaful awla mooy ku def lu wuteeg la yelloon, daa def lu wuteeg la yell, ba tey kenn xasu ko. Moo tax xilaaful awla ak makruh danañ ko gis, ñoom ñaar dañoo nuroo te bokkuñ. Luñ sib boo ko bàyyee te yéene da ngay am tiyaabo, waaye boo ko defee doo am bàkkaar. Moo xilaaful awla ñoo bokk. Xilaaful awla maliki yu ni dong ñoo koy faral di jëfandikoo, doo ko gis ci téere yi fiq yi ci des. Muy dellu ci li ma la waxoon ne la ngir mu bëri ay terme la, dafa riche. Loolu mandargay riche la ba ñenn ñi tuddee ko ak taraful ilmi. Ñi nee nañ bëri mustalahaat yi nekk ci yenn ngir yi ak yenn téere moo xam dafa bokk ci taraf de. Taraf nag daa xaw a xorom bu ñu ko bëggee firi ci wolof, ndax taraf mooy yàq lu bari ba sakkan, ba waa ji daal bari na yëf yi bari na ci loxoom ba tax muy bazarde. Ñenn ñi tuddee ko sax ak tuxuma fil mustalahaat, fër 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 ci terme yi bëri bëri ay terme ba mel ni ku ci fër. Waaye riche lay tegtale, day war tegtale ngir mi raflewul, maanaam borom xam-xam yi bari nañ fi, yulli nañ seen xam-xam ci ngir mi ba lu ne dañ koy jox ak xam, gëstoo gëstoo gëstu ba génne ci loxoom, da nga naan ah lii de xanaa sax jaru ko woon, waaye ñoom jaral na leen ko ndax riche bu liñ tiim ci seen kanam riche. Kon sunna moo tax mu ne la muakkadiha wa nawafiliha, ak yay naafila. Naafila moom it am na. Waajiba ngi nii, sunna ngi nii, naafila ngi nii, kenn bokku ci ak sa morom.
Am na yu nuroo nag yoo xam ne ñoom ñoo nuroo, ñu ne leen ñoom benn atte lañ leen jox. Fadilatun, fadila, da nga dégg ñu naan fadailu salaa, yu jàng téere fiq yi, fadila, nadb, mandubaat, mustahabaat, ñoo bokk lu ñu firi. Moo tax ka koy tënk ca usul ma daan la fadilatun wa nadbu walladi stuhib taradafat thumma tatawwu tuxib. Fadila ak mandub ak mustahab ñoo bokk li ñu firi ci ngirum Maalik. Mooy loo xam ne rek boo ko defee am tiyaabo, te boo ko bàyyee defu la yedd. Foofu lañ ko yemale. Nga ne ko tatawu nag, fadila, mandub, mustahab, tatawu. Mu ne tatawu mooy li doomu aadama bi tànnal boppam di ko def sa wird yawmi masalan min alquran. Maanaam bis bu ne man danaa jàng thalathatu ajza min alquran, sama wird la, moo xam dama koy jullee guddi, moo xam dama koy jàng. Loolu xam nga yaa ko tànnal sa bopp. Day nekk nag loo xam ne mashru la, mashruaat yi nawaafil yi nga tànn ci loo xam ne yow da nga koo tànn di ko defal sa bopp, muy sa wird yow mi ci qiraatul quran masalan. Tatawu lañ ko tudde. Taag yi day firi loolu ci arab. Tatawu, taw mooy lu nangu, tatawu mooy yaa ko nangul, yaa def sa bopp ba nga nangu. Ndax taw rek mu ne fulaan taw amri kada mooy dafa nangu ba aslul kalima fi luga tataxammaluha. Raxiba dana ko indi ba tey bokkul. Fadila, mandub, mustahab ñoo bokk li ñuy firi. Tatawu mooy loo xam ne boo ko defee am tiyaaba, boo ko bàyyee kenn du la ci wax dara. Yaa ko gis muy lu baax, borom xam-xam yi dañ ko istimbaat sax, waaye dalil sax néew ko duut baaraam, ndax dañu bañ mu nuroog leneen lu mu bokkalul. Tatawu. Raxiba nag, raxiba am na, ar raxaib, raxiba am na. Mu ne la raxibatun ma fihi raxaba nabi bi dikri ma fihi min al ajri jubi. Raxiba mooy loo xam ne yonent saa sallam dane nangam de ku ko def am tiyaabooy nangam, foofu rek la yem. Waxul def leen ko, waxul ku ko deful nangam dana la ca fekk. Mustalahaat la, ay terme la rek yoo xam ne nii jëf ju ne nam rotee ci sharia, modd ba façon rotin wa ca la jëlee aw turam. Donte mën naa am fil muhassila, maanaam buñ ko xoolee ba mu jeex, ñoo bokk fu ñuy mujj. Fa ñuy mujj mooy def am tiyaabo, ñàkk a def defu la duma. Noo ci jotee nag la wuutee, noo ko xamee lii, noo ko xamee yow ba xam ne lii lu may am tiyaabo la, te su ma ko bàyyee de su ma ci duma. Façon nga xamin wa ca la loola jëlee aw turam. Li tudd ci fadila, mandub, mustahab, li tudd tatawu, li tudd raxiba. Naflu mooy naafila. Ci wolof daanaka ñun bu ñu waxee naafila mën nga cee dugal ci waxu wolof tataw, fadila bi ma njëkkoon a wax, mën nga cee dugal mandub, mën nga dugal mustahab, mën nga cee dugal tatawu bi ngay tànnal sa bopp sa biir yow mi, mën nga ci dugal raxiba bi saa sam nangam ku ko def def nangam. Waaye ci mustalax moom dala koy wuuteel, dala koy tàqaleel fi mustalax al fiqhi ad daqiq. Hada xaas taban aw qad yakunu yufidu kathiran talabat al ilm, ñi sàkku xam-xam te dajeeg mustalahaat yi, surtout ci ngirum Maalik. Faw bala ngaa sori ngay définir mustalax bu ne, xam lañ ci jublu, ba boo léeree ci kutubul furuu, ci téere fiq yi, baat boo ci gis tuddee ko lam doon, atte fiq bañ ca tegit, da nga ko mën a dégg déggin wu yomb. Surtout nag ma ngi lay gën a jariñee mooy boo ko bëggee utal dalil, boo bëggee jot ci dalil bi, ndax yow am dalil sax du mustahil, ndax ñoom seen furuu yi ñu la tegal si ci mutuun yi risala tey borom risala Ibnu Abi Zayd dana la tuddal masala fiq yu baree baree bare, ay junni junni, 4000.
Waaye du la wax masala mu ne nangam mooy tegtala min al kitaabi aw min as sunna, du la ko wax. Ci biir ngër mi la dem, ngirum Malik, xool ummahatul kutub yi, téere Malik, ngër mi yu mag yi, xool Mudawwana, xool Muwatta ak ña ko ya toll ne ñoom, jël ci ay furu yoo xam ne daanaka ngir mi dañ cee d'accord, bëriwul werante, mu segg ko indil la ko, nga xam ne pour da nga koy mokkal di ubbee. Man ngaa sax boo ko mokkalee di ubbee ci ngirum Malik, man nga ne masala sàngam ngirum Malik wax sàngam la ca wax, sukkandiku ci risaala. Parce que moom borom téere bi fegal na la, noppal na la ci dem gëstu ko ca ndey ya, tegal la ko mu nekk taasija, lu bees tàq jox la. Xëy na yow bu fekkee da ngaa jëw fi suuqil ilm wal munaqasha wal munadara, léeg-léeg da nga soxla boo dajee ko bokkulul am ngir, mu ne la yéen maliki yu nii masala sàngam nangam ngeen ci wax, foo ko fu ngeen ko teg? Doo ko wax risaala ko wax de, mu ne ah borom risaala du yonent de. Dañ ko def la ku ma mas a jàngal Xalil masala, ma laaj ko mu jàngal ma masala ci Xalil, ma ne ko masala bi ma dalilu Xalil? Mu ne ma tasalu an dalili Xalil, qawlu Xalil huwa dalil. Nag daa gëm naar gànnaar la, waxi Xalil mooy dalil bi. Waxi Xalil nag wax dëgg du dalil, ndax Xalil du yonent. Dëgg la, moom Xalil jëlee na ko ci matn boo xam ne am na dalil, ci asl boo xam ne am na dalil, waaye du dalil. Dalilu masala bi du xaalahu Xalil rek ci taalibu ilm moom. Xam mustalahaat yi dana la jariñ boo bëggoon a xool seeni adilla. Boo xoolee yi nga xam ne ay mandubaat la ñoog, ay fadail la ñoog, ay mustahabaat, ne tikk ci seen dalil léeg-léeg mën naa jafe. Sunan yi ñoom ñooy yomb ñoom, ndax day am amru gayri ijab. Raxiba yi day yomb, ndax raxaba fii nabi bi zikri ma fii min al ajri jubi. Naafila nee nañ li ko wuute léegi raxiba, naafila duñ tudd ngëneel ya. Dëgg am nañ ngëneel, waaye saa sam tudd ko ca làmmiñam. Raxib moom da wax ko def nangam am nangam, salaatu duha nangam, salaatu am na raxiba la, ndax zakara nabi saa sallam fiihi min al ajri ma yuraxibu ila fi'lihi wa adaihi. Naafila nag waxu ci loolu lépp. Naafila dañoo gis saa sallam di ko def, waaye defam gi mu ko def day wuuteeg defuk sunna, mooy sunna da koo gën a fés. Sunna yi day am amru xayru ijab, naafila du ko am amru. Dañu gis mi di ko def léegi, léeg-léeg mu def ko, léeg-léeg mu bàyyi ko, léeg-léeg mu def ko, léeg-léeg mu bàyyi ko. Muwaadaba bi am ci sunna amu ci, amru xayri ijab amu ci. Moo tax borom Maraaxi ne la wan nafla min tilka al quyudi axli, nafli moom, naafila moom génnee ko ci xayid yooyu ma la tënkaloon ci raxiba, te mooy loo xam ne raxiba fii nabi dikri ma fii min al ajri julli. Wa nafla min tilka al quyudi axli wal amri, axlihi min al amri, bal alama bi sawaabi fihi nabiyu rushdi wa sawaabi. Amul amru. Wa sunnatu nag ma ahmadun qad wadaba alayhi. Yooyu ay mustalahaat la yoo xam ne Ibnu Abi Zayd mi ngi la ci mosal benn benn di la wan ne bokkuñ, waaye nee naa la du la sonal lool boo xamee fa muy mujj, te mooy lu mu la waxal fadila la, wala manduub la, wala mustahab la, wala tatawu la, wala raxiba la, wala naafila la, wala sunna la. Xamal ne loolu boo ko defee am tiyaabo, boo ko ñàkkee def defu la duma. Ci fiq ku ne xam ne ne loolu wute nag li ñuy wax sunna ci xadiis ak sunna bi nga xam ne mooy muqaabilul bidaa. Fu ne loolu moom sunna joojoo ëpp doole, moo gën a rëy. Sunna ji sunna furuiya la, comme ni ko fuqaha yi di waxee, sunna bi aslu la min usuli diin. Moo tax mooy gën a yombi mbir, ndax moom day fës, du bëri. Teew nag ñooy bokk ñaare. Loolu borom xam-xam yenn yi ngi koy wax ne nee nañ bi tatabbu wal istiqra, même sunna bi nga xam ne nii muqaabilul bidaa day am muwaadaba, day am zuhur, taban lil mutaxassis wa li talib al ilm. Day am lo day yoon saa sam da koy def lu ëpp benn yoon. Xanaa kenn ki nit ki da koy gis benn yoon, kii gis ko ñaari yoon, waaye fi nafsil amri day fekk ni sax def na ko lu ëpp benn yoon. Donte nag Maa sadaqa alayhi alwasfu, li ñu tuddee al ma sadaqa ci mantiq, maa sadaqa alayhi alwasfu, li nga xam ne moom mooy sunna kese, yoon sax def ko benn yoon sax tax na mu nekk mashruu, mu am cosaan ci diine. Nga xam ne foofu sunna dafa firi rek lu am cosaan ci diine, loo xam ne ni fentuñ ko, mooy loo xam ne ci diine ji la bokk. Kon min as-sunan min muakkidiha wa nawafiliha wa raghaibiha. Xanaa inna raxiba ma fihi raghaba nabi bi dikri ma fihi min al ajri jubi wa shay'in min al aadabi, ak lenn ci teggin sax. Danaa la waxal yi farata ci mbiri diine yi, danaa la waxal sax sa gone yi nga wax ma taalifal leen téere bi, danaa leen tuddal sax yi nga xam ne dafa aju ca farata yi te du farata. Nga ne ko yu mel nan? Mu ne sunna yi, sunna yiñ feddali, naafile yi yiñ xemem loo jaam ñi jëme ca, mooy raxaib yi, ak sax yi nga xam ne ay teggin la rek, àggul foofu. Wa jumalin sax naa la indil sax nag ay tënk, du ci guddal lool, ndax bu bëggoon na dugg ci usulul fiqh, defe naa téere bi dana mujj yaatu bu mu ëpp. Moo tax mu ne wa jumalin ak i tënk sax min usulil fiqhi, ci fànn googu ñu tuddee usulul fiqh. Usulul fiqh, gis nga baat bi niñ ko tarkibe, ndey ñoom ñooy cosaani fiqh, ñoo jur fiqh. Usulul fiqh mooy fànn googu nga xam ne moo lay jàngal nooy jëlee xukmu shar'i min dalili, nooy jëlee atteb sharia bi ci tegtal gi, ci ndey ji. Fànn gu jafe la, ndax daa laaj ay détails yu baree baree bare. Fiqh dañ laa yekkal lu pare ñëw tegal la nangam nangam mooy atteem, nangam daa xaraam, nangam dañ koo sib, nangam dañ koo sopp, nangam jaamu Yàlla sàngam, nangam a koy defar, nangam ay charte ya, nangam a koy yàq, bu yàqoo nangam a koy defar. Usul du loolu, ay règlement la lay jàngal. Alxuraan tegtal la, sunna tegtal la. Texte alxuraan bu waxee nangam, nangam lañ cey déggee. Texte sunna bu waxee nangam, nangam lañ cey déggee. Terme sangam bu ko arab waxee tey l'islam jëfandikoo ko, nangam lañ ca mën a déggee, nangam la attan ci dégg, nangam attanu ko ci dégg. Yooyu ay règlement la ak ay normes yoo xam ne noonu la ñuy jëflanteeg adillatu shara. Waaye nag ñoom ñoo meññi fiqh, ndax ñoom ñoo teg adilla yi, placé leen ba nga xam ne alkitab xujja, al sunna xujja, al ijma xujja, al qiyas xujja, qawlu saxaabi xujja inda man qaala bihi, al istihsan xujja, al istisxaab, al maslaha al mursala inda al malikiya xujja. Teg ko ba yooyu sax nag ba kii faqih bi nag ñëw lal ay furuam ci ron usul yooyu. Moo tax ñu tuddee ko usulul fiqh. Moo ne daa la ci mosal sax ay tomb ci usulu al fiqh wa funuuni ak fànni usulul fiqh. Waaye nag ala madhabil imaami Malik, day bañ nga intishaar. Daa la tënk nag ci ngirum imaam Malik ba doo réer, ndax taalibe ilmi buy tasis, buy door a commencé, nee nañu sopp nañ nga teg ko ci menn ngir, bam xam ngir ma, mokkal ci ay furuu, ay masala, miin ko. Bu demee ba xam-xamam gën a yaatu, nga wan ko li ñeneen wax nag, fekk yar nga ko, am amit teggin d'abord. Ndax loolu la tax lam koy jariñ mooy bu gisee ku def lu wuuteeg lam xamoon ci furuu ya, du joteeg moom, du ko diingat, du tukkal àddunaam. Ndax fiq lu muy firi ak dégg. Yow sa imaam nii la déggee usul yi, ñooy ponk yu mag yim sukkandiku ba déggee nii, baax na ga. Ndax sa imaam wax nañ ci moom nangam, borom xam bu mag la, sa imaam, sa imaam, sa imaam, ba nga xam ay qualité am. Waaye am na beneen imaam ngi nii boo xam ne moom it am na ay usul yu mu xaw a wuuteeg sa imaam. Moom masala mii sa imaam wax nangam, moom nangam la ca wax. Boo gisee ku tënku ca am ngiram def nangam bu mu la jaaxal, ca usuli imaamam la ko teg. Léegi xanaa bu dee jànkatu xam-xam la comme yow, Ngeen dajee ci digg bi, ne ko indil sa dalilu imam, mu indi sama dalilu imam, ñu càmbar. Bu dee ay talabatu ilmi ngeen, loolu yàqul dara. Waaye nga xam ne masala, da nga jàng masala ci risaala, mu ne la nangam la, wala nga jàng ko ci Xalil, wala sax téere yi jiitu risaala ak Xalil. Taban ñun ci Sénégal bu ñuy jàng risaala la ñuy jiital ci Xalil, waaye borom risaala moom ak fuuf borom Xalil moo ko mag fuuf. Kon mën ngaa jàng masala ci risaala wala nga jàng ko ci Xalil, ñu ne la sam ngir nangam la ci wax, nga daje keneen mu jàng ko moom ci Almajmuu masalan bu Nawawi, ab Shafii, wala mu jàng ko ci Muxtasar al Qudduri bu alxanafiya, di ab Xanafi, wala mu jàng ko ci Muxtasarul Xiraqi, wala beneen ci téere Xanaabila yi, wala sax mu jàng ko ci al Ihkam bu Ibnu Hazm di ab Zahiri, wax lu wuuteeg la nga jàngoon ci risaala wala la nga jàngoon ci lawal sa Xalil ba. Bu mu la jaaxal, xamal ne am na sësluwaay. Toppul bakkanam, tegu ko ci bakkanam, tegu ko ci ay caaxaan. Fiq dafa yaatu. Moo tax mu ne la ala madhabi al imami Malik ibni Anas rahimahullahu taala wa tariqatihi, ak doxalinam. Moom laa lay imam Malik wax dëgg, nee na bokkul ci teggin ngay gam-gamle borom ngir yi naan diwa gën a foor, diwa gën a nangam, diwa gën a, waaye ay xadis yu bëri yoo xam ne borom xam-xam yi nee ñu bañ ko tekkee lam jamtalu mooy ne yonent saa sallam ba muy junj imam Malik ibnu Anas la ci jublu woon, yushiku an tudraba akbadul ibil. Hadis bi wax ne ba ca kanamee danañ dàq waruwaay yi di wëri borom xam-xam, waaye duñ gis ku ëpp xam-xam borom xam-xamu Madina ba. Malik Madina la ne woon, xam saxaaba yi doon dundee, fekk fi taabiiyun yi, taabiu taabiiyun yi, gisit seeni aathaar. Xadis guddagul lool sanad bi, mu amoon xam-xamu xadis dolli ci, nekkoon ca milieu ba. Loolu lu am solo la, ndax doomu aadama fa yëf yi xewee nga ne fa, da lay may doole. Malik fa yëf yi xewee te mooy almadina al munawwara, foofa la ne woon. Imaamu daaril hijra ñu ko daan dàkkantele. Ayufta wa malikun fil madina lañ daa wax, ndax kenn dana ubbee ci Madina te Malik ne fi? Maanaam kenn warta am fitu di ubbee ca Madina te Malik ne fa. Te Madina ku ne xam ne ne capitalu xam-xam la woon ca jamono. Ay borom xam-xam yu mag fa dayoon, ay fóore ak i kàng fóore ñoo fa ne woon. Malik ne fa mufti ba gën a mag. Weesu woon na sax nekk ko, ndax xalifa ba ca jamonoom sax woolu woon na ko ba mu taalifee téere bi, ne ko sa téere bi sax dama ko bëgg a imposer jullit ñépp, muy Muwatta, mu doon seenu téere, ndax téere bu rafetee nii gannaaw Alxuraan gisuma ko man. Te moom moomoo doon kilifa jullit ña ca jamonoom, ay borom xam-xam nga woon ca ronam yoo xam ne bokkuñ woon ak Malik am ngir, waaye moom gis na Muwatta, gis na xam-xamu Malik, dégg na ko. Malik ne ci ragal Yàllam, ci waraa am, mu ne ko saxaaba yi Yonent saa sallam tasaaroo nañ ci gox yi, kenn mën naa am geneenu dégg. Maanaam mel ne da koo wax ne ko daal bul, laa tuhajjir waasi'an, bul xatal lu yaatu. Kon Malik moom ngëneelam ak yeyoo gum yeyoo xam-xam ak yeyoo gum yeyoo ñu dellu ci moom ak ci ngërëm ci ay masalaam, wax ju leer la, wax ju neex a layal la. Kon mu ngoog, julli gi nodd am des na. Nee na kon lii ma lay waxal yépp di la ko waxal ci usulu diyaana, te di la waxal ay farata ak sunna ak ay raxaayib ak yi ma la waxal yépp ci ngërëm imam Malik nag laa koy teg. Maa ma sahala sabila ma ashkala min dalik, danaa ko booleeg luy yombal yoonu la lënt ca loola. Waxi borom xam yi léeg-léeg day xaw a lënt, day jamtalu, dañ koy waxee noo xam ne boo amul ku la ci dimbale mën ngaa bañ a xam lañ ci jublu, ndax ñoom nañ toll la ñuy waxee léegoo-léeg, fa seen xam-xam toll. Léeg-léeg dana xóot xóot goo xam ne ñuy wax wax joo xam ne ci ñoom day leer nañ ñi, ndax ñoom Dañoo bari xam-xam, waaye ci kuy jàng comme ñun, bu ñëwee mën naa xaw a lënt ci ñun, duñ xam la mu bëgg a wax. Nee na danaa la dimbalee lu war a lënt ci li ñu wax ci ngirum Maalik rek, danaa fexe ba leeralal la ko, ba yombalal la ko, teg la ci yoon wax na boo ci jaaree lu ca lëntoon dana leer ci yow, leer ci say gone. Min tafsiri rasixiin, te ma jëlee ko nag ci firi boroom xam-xam yi seen tànk dëgër ci ngir mi ak ci xam-xamu sharia. Arrasixiina fil ilm mooy ñi nga xam ne nii dañoo sax, seeni tànk dafa sax dëgër ci xam-xam ba taxawuñ ci taxawin wu arrusux mooy athabaat bu ànd ak istiqraar. Loolu la baat bi firi ci aslul kalima fil arabia, loolu lay firi rusux, rasaxa, sax gu reposé, dal. Ki dem ba mel noonu ci xam-xam, nga xam ne du dafa taxaw di dengi dengi, boo ne bu nee nii bu ngelaw uppee mu daanu. Ne déedéet, borom xam yi nga xam ne seen tànk dafa dugg ci salañu xam-xam ba sori ci, nga xam ne caaxaan sempiwu leen, ñoom laa lay indil seeni tafsir. Kon Ibnu Abi Zayd du la indil incha Allah ci téeram bi waxi como. Min tafsiri rasixiin wa bayaanil mutafaqihin, ak leeralug fóore yi, mutafaqih, ñi nga xam ne dañoo dégg diine, wattu nañ ko gaa, waaye dégg nañ. Fiq lu am solo la, fiq day nam mu am xel. Baat bi loolu lay firi ci cosaan, day yeete. Lima raxibta fihi min taalimi dalika alwildaan, ngir li nga sàkku ci loolu, ngir li nga xër. Raxiba fii mooy bëgg na dara, sopp na ko. Raxiba an mooy bañ na ko. Ñaar yëpp raxiba la, waaye la baat bay jalgatee ca la ñuy xamee maanaam ma bëgg a wax. Raxibta fiihi min taalimi dalika alwildaan, ngir da nga ko bëgg a jàngal yow ay gone. Ndeke risaala cosaanu téere bi ay gone la woon, te léeg-léeg suñ jamono yi nga xam ne xam-xam dafay tumuranke, mag mën na ci am lu ko të kit. Te moo ne téere bi xëy na ba mu koy taalif ay gone yu jàng ca daara la ca jublu woon. Kama tuallimuhum xuruf alquran, da nga leen koy jàngalee comme niñ leen di jàngalaalee arafi alquran yi. Xoolal foofu lu am solo ngi fi. Ndekete ñoom seen daara yi daawuñu am rek ci jàngal nit mokkal alquran rek jóg dem yoonam, ni ko daara yu bari defee, mooy day jàng alquran pare jàng xam-xam. Loolu ñu naan diw day jàng xam-xam. Ni nga leen di jàngalee arafi alquran yi, noonu nga wax ne naa la taalifal loo xam ne ni nga leen di jàngalee alquran Yàlla ji ñu di ko mokkal di ko wattu, noonu nga leen di jàngalaalee atte sharia yi ñu di ko xam, nga xam ne buñ génnee duñ doon ay kàng yu mokkal kese kese, waaye ay kàng fóore la ñuy doon. Maa loo xam ne dinaa leen ci jàngal loo xam ne, wala dinaa leen ci tuddal loo xam ne buñ ko jàngee turja def na yaakaar de barakatuhu, barke ba, lahum ñeel leen. Barke loo am solo la. Ziyaada wan nama la baat bi firi ci cosaan, waaye mooy xam-xam bu am njariñ rek. Barke bu lu ne mooy njariñ la. Wa tuhmadu, te def na sant sax, aqibatuhu, mujj ga, lahum ñeel leen. Loo xam ne daal bu ma leen ko leeralee ci sama téere bi ba nga bañ jot ci, bañ jàng ko, def na yaakaar ne dana barkeelal seen xam-xam, dana barkeel ci ñoom. Def na yaakaar ne sax mujj ga dana baax ci ñoom. Danañ jàng fiq, danañ xam xalaal, danañ xam xaraam. Te loolu bu ci dara newul woon lu dul dalal xel gu muy dalal xel aji jàng ji, ba li muy def lu ne mu xam la ca sharia wax rek doy na. Ndax tañax tañax yi warul ab jullit. Ab jullit warta def dara loo xam ne bu ko def bu ñu ko yow de def nga jëf sàngam, foo ko teg, du ko mën a layal. Loolu borom Laxdari nee na ne daganul. Wala yajuuzu la wax, wala yajuuzu lahu an yamala amalan xatta yalama xukma Allahi fi. Daganul ci moom mukallaf ñu togg jëf, muy jëf jenn jëf ndare daa xam jëf jooja lu cay àtte bi Yàlla. Gaa yi ne moom xanaa daa bëgg a def ñëpp ay fóore. Loolu dana moytuloo nit ki mu bañ a tañax tañaxi. Li yasbiqa, ngir mu jiitu, ila qulubihim min fahmi dinillahi wa sharaiihi.
Loolu waxoon nañ ko de. Maa si Yàlla naam wa tuxbatu lahum aqibatu fa ajabtuka ila dhalika. Mu ngoog, fa innaka fa ajabtuka fa innaka saaltanii ja tontu jawaab jaa ngi nii. Li ci des yëpp i'tiraad la ci diggante bi. Yaa ma waxoon yow sëñ bi di borom daara ji ne ma naa la taalifal téere boo xam ne nangam laa cay indi ak nangam ak nangam ak nangam ngir nangam ak nangam. Léegi nag wuyu si naa la ci sa laaj boobu. Yasalunaka qul, tontu baa ngi. Fa ajabtuka, ma tontu la ila dalika lima rajatuhu, ngir yaakaar gu ma yaakaar ca loola, li nafsi walaka min thawaabi man allama dinallahi aw daa ilay. Ixlaas, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Bugguma ci sama li ma la wuyu ma naam donte jël na ci man waxtu, waaye maa ngi koy def, maa ngi lay wuyu ci sa laaj boobu ngir lii. Bugguma nga sant ma ci, bugguma nga fay ma ci, bugguma déedéet. Li tax ma def ko ngir yaakaar gu ma yaakaar ne su ma la wuyoo ci sa laaj boobu te taalifal la téere bii sa donga yi war a jàngee, danaa ca am yool ba Yàlla jox ku jàngale diineem ji, mbaa nga woote jëmale ci diineem ji. Jàngale mu ne kon daawa la ci biir sawaabi man allama diinallahi aw daa ilayhi, ndax bu ko jàngalee ba pare, bu ko jàngee ba pare da ko war a jàngale, daa war a woo nit ñi jëme leen ci. Kon nañ yem foofu ba beneen yoon ak jàmm. Ñaan Yàlla mu defal ñu tawfeex, defal ñu ak dégg ci diine, nangul ñu suñu jaamu Yàlla. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa axiru daawana alhamdulillahi rabbil alamin.
Fafa TV.